Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif laam mim. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Tey nag li ñuy ñëw du wàllu tabixa, li ñuy ñëw du wàllu kaaraange, waaye li ñuy ñëw mooy lu mënta ñàkk ci dundu doomi aadama bi, loo xam ne daanaka su jagee léppi doomi aadama bi jag, su amee jafe-jafe yi léppi doomi aadama bi am jafe-jafe. Loolu mooy ci wàllu wërsëgam wala ci wàllu am-amam, nu muy def ba mbir yi mën a jàppandi ci moom, mën a yomb ci moom. Loolu ci lañu bëgg a tey wax, andi ci tur woo xam ne wu am solo lool sax la, am solo lool ba solo si foo ko takk weesu na ko. Waaye it muy ci chiffre 484, loolu benn la ci, waaye ak mën na nekk tamit chiffre 4356, 4356. Bu ko defee li muy dox mooy lu jëm ci wàllu ubbiku wala ci wàllu nit buy wut xaalis. Sax ñenn ñi wax ne soo bañee say moroom reetaan la, wala soo bañee fi nga nekk, fi nga dëkk wala fi ngay jëfandikoo, nit ñi daal am ci yow xeebel wala yu demee noonu, del jëfandikoo 484 yi. 484 nag dafa am chiffre yu mu jàpp wala baat yu mu jàpp yu am solo, ndax bokk na ci li kilifa yu mag yi daan wird lu ñuy tudde xayu xayum. Loolu bokk na ci li ëpp doole ci li nitu Yàlla yi doon wird. Am na sax ñenn ñoo xam ne ci jamono yu njëkk yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, li ñuy wax rek taabi'u taabi'in, maanaam ginnaaw yonent bi ñi stoppaat ci seen kilifa yooyu, am na ñenn ñuñ ci cité ne daan nañ wird xayu xayum, xayu xayum. Te it muy nit ñu ñu xam, ñu ràññeeku lool ci xëy na am-am, ràññeeku lool ci xam-xamit, nga xam ne daan nañ wird xayu xayum boobu. Kon ndeke lu mat a jàpp la, lu mat a bàyyi xel la moom xayu xayum boobu. Bu ko defee nag, xam nga 484 dèjà yow bu ñu la naree werduloo dara, dañ la war a décortiquer lan la jàpp, ndax nit mën nay wird dara jaare ci am jafe-jafe xel, nit mën nay wird dara yaram bi di diis tout le temps, nit mën nay wird dara yaram bi di tàng tout le temps. Loolu nag li koy waral mooy mën na am xamut li muy wird lan la. Mën nañ ci ràbb turu jinne, mën nañ ci ràbb nangam ak nangam ak yeneen xeetu demee noonu. Waaye lii 484 boo xoolee mooy jàpp alif laam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, alif laam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Loolu xam nga ne saaru alxuraan, maam ay alxuraan la boo miin ci biir alxuraanul karim, moom alif laam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum boobu loo miin la. Loolu benn la ci chiffre yi nga xamante ne nii moom la, moom si benn la ci chiffre yi nga xamante nii moom la loolu di jàpp, mooy 484 yi. Waaye it bokk na ci li muy jàpp moom 484 mooy almaalu annaasu. Nee nañ soo koy jëfandikoo di nga bëri mbooloo, di nga aussi am lenn ci maanaam am-am, di nga mën a fexe ba kenn doo ñeeb sa benn moroom ci wàllu am-am. Mooy almaalu annaasu, nee nañ ba tey dafa jàpp 484. Waaye it xayu qayyum yaasin dafa jàpp 484. Léegi nag lii mënees na ko dugal ci xaatimu musallas. Yaakaar naa ñi topp fii musoon nañu leeral benn ci yooni xaatim musallas yi, musallas bi nga xam ne mamlu la. Xam nga musallas dafa bari ay xeet, ay kuntiyoog musallas yi ñuy tudde demraawiyoog, musallas yi nga xam ne dafa am baytu xaalak.
Ak yeneen yëpp daal, pour ma bañ ci kii ba ci sax li ñuy tudde lu mel ni sawxul xulub bi nga xam ne ci diggante góor ak jigéen lay dox. Waaye yooyu yëpp rek, boo jëfandikoo benn musallas boo xam ne mamlu la, ba tey mën nga ci dugal lii nga xamante mooy 484 bi. Waaye mënees na cee jaare tamit ci xalwatu. Loolu naka nga koy defee dinaa ci egsi. Waaye daal bu fekkee da nga bëgg am wërsëg wu yaatu te doo ñee sa benn moroom ci lii ma jot a wax, da ngay def saa yoo xëyee fajar. Moom nag xam naa jullikatu fajar yi ñoo ci ëpp sens. Soo yeewoo fajar nga daal di wird. Boo jàngee, soo yeewoo fajar da ngay njëkk a jàng alam nasrah 9 yoon, mooy neuf fois alam nasrah, alam nasrah neuf fois. Soo noppee nga daal jàng alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum 484 fois. Bala ngaa wax ak kenn, bala ngaa wax ak kenn nga jàng alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum 484 fois bala ngaa wax ak kenn. Soo jullee tisbaar ba noppi nga daal di def yaa xayyu yaa qayyum yaasin, yaa xayyu yaa qayyum yaasin 484 fois. Fekk tamit ba tey jiital nga neuf alam nasrah yi. Soo jullee tàkkusaan ba pare nga indi alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 484. Timis nga indi yaa xayyu yaa qayyum yaasin 484. Léegi kon nga gis ne bu ci nekk def nga ko fee. Léegi nag mu des gee. Gee soo yegsee nag ñoom ñaar ñëpp ngay boole. Soo yegsee gee ba jàng 9 alam nasrah yi ba pare, da ngay wird alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 484, daal di wird aussi teg ca yaa xayyu yaa xayyum yaasin 484. Waaye nag soo koy wird nga xam ne da ngay njëkk a def 4 teg ci 80 toog ci teg 400. Loolu nga takkaale ne saa yooyu ñoddi njariñ chiffre bi gën a ndaw ngay jël. Waaye nag saa sooy puus, maanaam ngay ut kaaraange lu mel ni looy jëfandikoo ci laa taxaf wala leneen, booba waa lim bi gën a bari ngay jël. Kon su fekkente ne da ngay ñoddi njariñ da ngay def 4 80 400. Kon loolu wenn yoon la ci. Léegi nag boo xoolee nee naa la nit mën na ci sukkandiku dugg ci xalwatu, nga xam ne aajo jum ko dugge xalwa yàlla mën na ko ci dimbali bu àndee ak dogal yàlla. Bu boobaa nag ni muy def mooy saa yu su duggee xalwa julli farata yépp ba noppi, saa yu jullee farata, maanaam su fekkee xalwatu la ci bëgg, su jullee julli gi ñuy tudde julli suba ba pare, mooy yi nga xam ne mooy farata la. Xam nga ñaar yooyu benn bi raxiba la comme ni ko yenente bi waxe woon, yeneen yi ñaar yi ci des nag moo nekk farata bi. Léegi farata bi nag su ko jullee ba pare dafay jàng 18 alam nasrah, mooy jàpp xayyu. 18 alam nasrah lay njëkk a jàng, mooy jàpp xayyu, mooy tur yàlla wi firi aji dund comme ni ñu ko waxee. Léegi bu jàngee alam nasrah 18 fois ba noppi dafay jàng nag alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 4356, alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 4356. Waxtu julli wu mu def rek loolu lay def ba maanaam bu fekkee 3 fan la dugg xalwa, wala fekkente ne daf ko def rek li ñuy tuddee maanaam riyaada, nga xam ne duggut xalwa waaye moom day woor ba pare nag di ko def chaque jour ba 3 fan ba 7 fan. Loolu tamit aajo lu mu rëy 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 boo ko ci defee yàlla mën na ko saafara. Kon loolu daal moo ngi noonu wenn yoon wi comme ni ma ko waxee noonu. Ginnaaw julli gu nekk mën nga def 484, mën nga it dugg ci xalwa ci 3000 4356, 4356. Bu boobaa it da ngay def 6 50 def 300 def 4 4000. Noonu nga koy toppee bu fekkee xalwa nga ko dugg. Loolu moom lu baax a baax a baax a baax la. Nga xam ne bu dee xalwa bi da ngay tàmbalee 18 alam nasrah. Bu dee nag bi nga xam ne da nga ko bëgg a def chaque jour ginnaaw julli gu nekk, da ngay tàmbalee rek 9 alam nasrah. Kon Lii moom baax na lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Te it yoon wi man maa ngi ko jële woon ci góor goo xam ne yaakaar naa toll woon na ci jamono yooyu, su fekkente ne daal jàpp naa li ma waxoon, nee na boobu amoon na 75 ans te jamono yooyu mel na ni yàgg na. Kon baax na lool ñu xëy na ñaanal ki nga xam ne moo leen ko yeggale, waaye ñaanal góor googu it Yàlla dolli ko wér, gën a guddal fanam, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom. Bu ko defee ñu yemani foofu. Ñiy laaj question yi ndax fan lañ nekk ci Dakar wala yu demee noonu, man wax dëgg Yàlla xam naa loolu moom liñ ma koy laaj xaw naa bari lool, waaye dafa mel ni léegi mu mot at xëy na wala jege na ay weer daal taxul ma dem Dakar. Maa ngi Njaareem, foofu la féetew, suñ ko mënee waxee noonu, foofu mooy suñ base, ak aussi benn village bu ñuy wax Bangaaj, souvent foofu la ñaar yooyu daal lay faral di nekk lu bari, waaye Dakar moom xaw naa fa gëj. Xëy na nag ñi nga xam ne moom dañ préféré gis la Dakar, nañ muñ rek, jombut bis dina ñëw ñu yegg si fa. Sudul loolu tamit am na ay sëriñ yu bari yu nekk foofu Ndakaaru, mënees na faa dem, jombut loolu tamit lu baax la. Kon yal na Yàlla def jàmm salaam, parce que lépp ci liggéey bi la rek. Foo gis sëriñ boo xam ne yaakaar nga ne la muy def lu wér la rek, boo fa demee moo xëy na nga seeti Sëriñ Moustapha benn la rek, yaakaar naa ci li ma rafet njortu daal, ndax xam-xam moom xam-xam la rek. Médecin bi nga xamante ne ni mu nekk ci hôpital bi ak bi nekk ci maanaam clinique ba yépp, médecine rek la ñu jàng. Li am solo rek mooy ñu respecté li ñuy def. Kon donc yal na Yàlla def jàmm ak salaam. N'empêche que nag mën Yàlla mën na dogal fii ak avant koor wala après koor ga boog ñu mën a yegg si Ndakaar, bu ko Yàlla dogalee, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon ba beneen yoon, incha Allah.